Moo jiitu sang ya. Sëriñ bi kenn la maasa mas la am te du am. Moo jiitu sang ya dee faa dégg ak yi nu gis.
Baax na, jërëjëf mbokk yi. Kon ñu dellu siwaat rek, comme noonu nañ nekk ci mbirum téléphone bi doon ko jaglu ba Yàlla dogal na am na bu jot a kii ba ñu mën koo dal di joxe. Kon dañuy afficher numéro bi nga xam ne ni ci la nit ñi mën a jaar pour accès ci émission bi rek. Waaw, mi ngi noonu, 77 215 99 87. Ku ci jaar rek, bu soobee sunu borom ñu jël la nga laaj sa gént, ndax xam nga émission bi émission téléphone la. Bu fekkee ne téléphone bi doxut rek, daanaka pour émission bi dox day xaw a jafe. Mi ngi noonu, ñu ngi ziar bu baax a baax Baye Fall ñi ngi fële ca diwaanu Yoff, maa ngi koy ziar te di ko béggee bu baax a baax. Kon boog Pa Ousmane, ku ñëw rek nga jox ñu ko ci 77 215 99 87, incha Allah rabbi. Ñuy ziar nag fu waay mën a nekk fii mu toll nii di dinu teewlu rek, ñi ngi lay ziar di la béggee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. 88 4 77 215 99 87. Waaw, mu mel ne am na kuy ñëw de. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax ki, maa ngi lay ziar. Da nga wàññi télé bi tuuti rek ñu déggante bu baax. Waaw, mu mel ne génn na sax. Waaw, waaye ñu ngi koy xaaral rek, bu ñëwee ñu jël ko incha Allah. Asalaamaaleykum. Waaw, bismillah. Waaw, xam naa ñu xaar rek, ñu ñëwee rek ñu jël ko. Asalaamaaleykum. Waaw.
Allo.
Waaw. Aha. Waaw, sëñ Pa Ousmane, xam naa day daa mel ne yëfi njóobeen yi ba tey dajagut de. Fi njóobeen yi daal daa mel ne ba tey normal agut moom. Asalaamaaleykum. Bismillah. Waaw, xam naa ñu xaar rek, bu ñëwee rek. Ñi ngi ziar nag ñiy teewlu waxtu wi yëpp, ñi nga xam ne ñi ngi teewlu émission bi rek, ñi ngi leen di ziar te di leen béggee, di leen ñaanal sutura su ànd ak mucc, waaye xéewalu yaatoo yaatu. Yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Ñuy ñaanal bu baax itam kilifa ak barab bii nu nekk di Sëriñ Alioune Thioune ak soxnaam soxna Fat Seck. Ñu ngi leen di ñaan suñu borom defal leen tawfiix yu yaatoo yaatu ak xéewal yu fawxa seen njort ci darajay Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba seen yéene mën a àgg. Ziyaar baax Sëriñ Ibrahima Gueye daaju xasaayit, Sëriñ Aline Badra Ndiim ak Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, ñooñu moom samay mbokk lañ. Di ziyaar baax a baax nag Sëriñ Abdourahman Ndaw, Sëriñ Jili Abdou Xaadir Samb, di ziyaar Sëriñ Xaadim Njaay Kayaar, kooku sama sëriñ la. Di ziyaar bu baax a baax nag ki nga xam ne moo di Sëriñ Gueye Murid Sadex. Ñoom ñëpp rek, mboolem personnel télé bi ak rajo bi yëpp rek, maa ngi leen di ziar di leen béggee. Yàlla boo leen defal sutura ak mucc ak tawféex. Mamadou Ndiaye foofu ci diwaanu Touba, ziar naa ko bu baax a baax, Touba Jantul Mahwa. Mamadou Ndiaye, gëj naa laa dégg sëñ Modou, mbaa yaa ngi am tawféex. Kumba Bàccali, maa ngi koy ziar bu baax a baax fële ca diwaanu Jaxaay, ak soxna Bintu Bàccali foofu ci diwaanu France. Soxna Bintu Bàccali foofu ci diwaanu France, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko béggee, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex gu yaatoo yaatu ci daraja Muhammad Rasulullah. Mu mel ne xam naa serveur bi ñàkkul dafa ñëwaat, affiché nañ ko de, muy 88 628 19 07, 88 628 19 07. Dafa mel ne moom la ñu affiché waat. Bu fekkee moo ñëwaat itam, bismillah, ñu continuer ci rek incha Allah rabbi. Maa ngi ziar bu baax a baax nag soxna Soda Diop bëgg Serigne Touba, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Yaay Marème Soda Sène, maa ngi koy ziar ak sama rakk jooju Mamadou Ndoye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar Xaadim Sow law bépp Serigne Touba, di ziar bu baax a baax Serigne Modou Asta Mbacke saytu Sénégal, di ziar Serigne Mor Asta Touré foofu ci Touba Jantul Mahwa, borom xam-xam la bu laabir ci xam-xamam, yal na Yàlla defal ko tawféex. Baye Basiiru Diop fii ci jàmm gën, maa ngi koy ziar baax a baax. Serigne Bada Fall, Baye Fallu Serigne Abo foofu ci Tëngéej, ñu ngi koy ziar te di ko béggee, di ko ñaanal bu baax a baax. Di ziar baax Serigne Cheikh Fall moom Serigne Amdi Yaasin Fall, moom itam maa ngi koy ziar. Di ziar Soxna Khady Fall moom Serigne Amdi Modou Mbend Fall ak borom këram Babacar Diagne mu kabbaro, ñu ngi koy ziar moom itam te di ko béggee bu baax, di leen ñaanal sunu borom boo leen defal tawféex. Soxna Xadijatu Jong fee ca diwaanu Fass Mbaaw, Ziar nañ ko bu baax a baax. Soxna Adama Diouf Kër Massar, soppeeb Serigne Sam Mbaye, maa ngi koy ziar te di ko béggee bu baax a baax. Alhamdulilah. Kon de xam naa ne moom dafa mel ne daal yëf yi moom dafa mujj sant Jóob rek. Xanaa comme noonu la demee daal, damay ragal ne ndax du nu jéem a xool beneen yoon wala yeneen pexe rek ndax mu jéem a kii. Xam naa teg ma affiché sama numéro bii nga xam ne ni moom laa yor, moom man di ko wuyoo comme nit ñi xam. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, bismillah.
Sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax.
Waa, delloo nañ la ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ak sa maa ngi tuub baax tey jégalu, xanaa dégg ak gëj a gis jëmm ji rek.
Dëgg la kay, ndeysaan, ñu ngi koy tuub bu baax a baax de.
Ah, Aliou la Sacré-Cœur ci xorom café gi.
Waaw, gis nga ko de, Serigne Gueye.
Ziar baax sëñ Ndiaye xasida.
Waaw, ndeysaan, ku baax kooku waay, foo nuy woowe?
Aliou Lo, Aliou Lo.
Ah, Aliou Lo, Café Touba.
Waaw.
Borom Sacré-Cœur.
Waaw, benn bi la.
Waaw, ziar naa la Lo.
Ñu ngi lay delloo ziar baax.
Baa yaa ngi am jàmm? Man de maa ngi waaj a naan si ci café gi boobu ba léegi rek.
Ah, ittee jamono ji rek.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Ak sa ndeysaan, ñu ngi di ziar baax, di ziar.
Jaajëf Lo, jaajëf, bég nañ bu baax a baax ci sa woote.
Ak sa di am kontaan lool ci émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan.
Di ñaan jafe-jafe yàlla saa borom mattali lépp ci barke
Alxuraan. Amiin, amiin, bi jaahi rasulillah, barke Amiin, amiin, amiin waay, amiin.
Cheikhul Khadim. Fall ba woon. Ak sa jërëjëf, maa ngi tuub baax nag.
Jaajëf, yokkoog ndam rek, yokkoog ndam rek Lo, jaajëf. Xëy na yow nga xàll yoon wi sax.
Ak sa
Jaajëf Lo, jaajëf. Est-ce que Sidna Aliou Lo, borom Café Touba gi foofu ci Sacré-Cœur, di téléspectateur bu xaw a yàgg ak ñun, di ku baax, yal na Yàlla defal ko tawféex ci barke maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Mi ngi noonu, kon fi mu jaar ba ñëw, ku fa jaar xëy na di nga dikk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Nga dellu ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf, bismillah.
Amoon gént fan yi ci ginnaaw. Mooy damaa tëdd ba guddi daal gént. Sama sëriñ di ma taxaw.
Gént, waaw, la rëcc na, waaye na jéemaat rek, bu jéemaatee bu duggee ñu jël ko incha allah rabbi. Fi mu mën a jaar baag si nag moo di 88 628 19 07, 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo gi ngeen mën a jaar baag si ci biir émission bi, seen émission Sama Gént Gi, ngeen ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Xasida, mu di leen ko faram fàcceel fii ci télévision Lamp Fall, muy faral di am dibéer bu nekk li ko dalee di 15h30 ba jàpp 17h. Képp ko am gént te bëgg te xamoo la muy tekki, nga bëgg koo xam, boo ñu woowee des na la ci faram fàcceel lu dëppoog sunu xam-xam te dina dëppoog lu xel mën a nangu ci kàttanu sunu borom ak mbaaxam. 88 628 19 07 nag fi ngeen mën a jaar ba ak si ci biir émission bi. Mi ngi noonu, numéro baa ngi noonu affiché. Wolof nag dafay wax ne xëcc moom bu daggul rek dina mës a dikk. Waaw, ku woote jotoo itam insister rek di nga tàbbi si incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Fi ngeen mën a jaar mooy numéro boobu ñu affiché. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, xam naa agsi gul, waaw, agsi woon na de, waaye dafa génnaat, waaye ñu ngi koy xaaraat rek, bu ñëwee ñu jëlaat ko. 88 628 19 07, ku fëgg rek ñu tàbbal la, nga laaj sa gént ñu leeralal la ko incha allah rabbi. 88 628 19 07. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi dalal ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi lay woowee Parcelles.
Ah, d'accord. Léegi xam naa dañ ñuy déglu ci téléphone bi, bañ ñoo dégloo ci télé bi. Incha allah, waaw, bismillah.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Da nga amoon gént?
Waaw, man damay gént toujours di nekk ci biir mbooloo di def yaramu neen.
Waaw, loolu nag amul ngëneel. Tawat lay doon joo xam ne mën na laa dikkal ba nit ñi di la seet si. Waaw, léegi nag boo ko mënee, da ngay wut ñaari ginaar nga lewetal ko, togg ko aw ñam, saraxe ko, ñaan Yàlla mu musal la ci.
Incha allah.
Incha allahu rabbi.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, bul jënd nag ginaar yu ñu congelé ak yooyu, jëndal yu dund nga rendil ko sa bopp wala nga rendilu ko, nga togg ko saraxe ko.
Ah, togg ko saraxe ko.
Waaw.
Baax na, jërëjëf.
Jaajëf, jazakumullahu xayran.
Ok, merci.
88 628 19 07 mooy buumu jokkoo ak ngeen mën a jaar baax ci biir émission bi, seen émission Sama Gént Gi, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen doom, seen xarit, seen taalibe Serigne Cheikh Ndiaye Xasida, mu di leen ko faram fàcceel fii ci télévision Lamp Fall. Asalaamaaleykum, bismillah. Waaw, mu mel ne kooku doon tàbbi si waaye accès gul, waaye bu accès rek incha Allah rabbi ñu jël ko mu laaj géntam, ñu leeralal ko ci kàttanu sunu borom ak mbaaxam. Fi ngeen mën a jaar ba agsi nag mooy comme noonu ñu ko waxee rek, 88 628 19 07. Asalaamaaleykum. Waaw, xam naa accès gul, waaye ku agsi rek ñu jël ko comme noonu ñu ko waxee rek, ku agsi rek incha Allah rabbi des na ko jël mën koo leeralal géntam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Fi ngeen mën a jaar it mooy comme noonu ma leen ko waxee, numéro boobu di affiché ci écran bi di 88 628 88 628 19 07, 88 628 19 07 mooy buum gi ngeen mën a jaar ba ci biir émission bi. Ñu ngi ziar bu baax a baax nag soxna maam Jaara Mbàkke moom Serigne Cheikh Astou Fall, di ziar soxna maam Xëri Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ziar bu baax a baax Serigne Ousmane Dem Mbaawaan di borom kër soxna maam Jaara Mbàkke moom Serigne Cheikh Astou Fall. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp rek, di leen ñaanal sutura ak mucc ak xéewal, Yàlla boole nu ko defal. Di ziar bu baax a baax nag Basiiru Njaay Tiwaawoon foofu ca pencum Serigne Basiiru, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar bu baax a baax Baye Ibrahima Touré ak soxnaam soxna Aminata Mbuub, ñu ngi leen di ziar, leen ñaanal. Xaadim Jara ak sunu yaay Absa Sow foofu ci diwaanu Ndar, ñu ngi leen di ziar. Sëñ Xaadim gëj naa leen a dégg, ñu ngi leen di ziar, leen bégg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam Ndiaye, na ngeen def waay?
Waa, ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, jàmm rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sama benn jigéen moo amoon gént. Waaw, nee na moom dafa gis ki muy bëgganteel mu toog ak baay ji di waxtaan ak baay ji.
Baay boppam moom?
Waaw, baayam ci boppam. Nee na fa waa ji koy bëgg, fa mu toog ak baay ji di waxtaan, nee na mu ngi leer nañ. Après moom bi ñu noppee ci waxtaan bi nag, moom waa ji di dugg ak moom ci benn oto bu ndaw bu ñuul, oto bu bees tax. Waaye moom sawaru ci dugg bi, waaye kooku nga koy xëcc di dugal ci oto bi, mais moom sawaru ci dugg ci oto bi.
Ah, d'accord.
Waaw, loolu mooy gént gi daal. Oto bu ñuul la bu bees.
Léegi nag xam nga loolu lu muy dan. Waa ji moom ku baax la, ku yiw la, ku yaatu la, te na mu wax na la mel rek noonu la mel. Waaye nag damay ragal nag mu jël soxna si yóbbu ko foo xam ne benn mu fekk fa wujj wala mu fekk fa goro boo xam ne nii daf koy faral di indil jafe-jafe, te mooy oto bu ñuul boobu. Waaw, bala bu dee kii daal, balaa muy tàbbi ci sëy ba, na xoolaat entourage waa ji bu baax te def ci ay ñaan wala mu waxtaan ceeg waa ji balaa mu cee dugg, mais waa ji moom nit ku baax la.
Baax na.
Waaw, incha Allah, jaajëf, yokkoog ndam. 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo ngeen mën a jaar ba agsi ci biir émission bi. Soxna Seynabou Ndiaye di sunu rakk nekk foofu ci Sam-Sam Tali Karo, maa ngi koy ziar bu baax a baax ak xale yëpp, Ndeye Fatou Kolle, papa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, leen bëggee. Mariam Ndiaye di sunu mag nekk fële ca Bambey, Fat Ndiaye sunu yaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw Oustaz.
Waaw.
Man de dafa amoon lu ma géntoon.
Waaw, bismillah.
Sama rakk bu góor temps yee daf ma woo doon ma wax ne dafa am benn yoon daal bu mu bëgg, bu mu gis daal, bëgg kaa jël daal. Mais dama gént mu yar ay mu yore poulailler.
Waaw.
Mu yar ay ginaar, mais mooy cuuj yi maanaam ñoom ñëpp dañoo mujjee dee ndax tàngoor.
Ah, d'accord.
Mais mu des ñeent yu mag nag. Te temps yi daf ma waxoon dafa bëgg a voyager daal.
Waaw. Léegi nag xam nga luy problème bi. Mooy période bii. Na yëkkati loolu mu tegaat ko ci suuf, ndax bu fa demee dina fa daj coono yu méttee métti balaa mu fay réussir. Na bàyyi ba ca kanam. Gis nga ñeenti ginaar yooyu des. Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, ñeenti ginaar yooyu nga xam ne bi yee dee ñoom ñoo ci des. Dafay tegtale
Waaw, ñeenti ginaar yu mag kas ñoo des, cuuj yi dañoo di.
Waaw, cuuj yi dañoo dee, mu des ñeenti ginaar.
Yu mag, waaw.
Léegi nag na bàyyiwaat balaa mu ciy jéem a jógaat, na bàyyi 4 weer ci kanam. Mu door a defaat ay démarches pour waajal tukki bi. Waaye période bii ñu toll bu demee du baax.
Waaw, d'accord, baax na.
Waaw kay, incha Allahu rabbi.
Merci beaucoup waay.
Jërëjëf, yokkoog ndam incha Allah.
Di ziar baax sunu yaay Cuuna nekk foofu ci Bambey, Fat Sall Cuun, sunu yumpaañ Ami Laam, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam, di leen ñaanal sunu borom defal leen sutura ak mucc ak tawfiix ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñu ngi ziar bu baax a baax nag Ousmane Ndiaye, mi ngi fii ci ginnaaw raay ak soxnaam soxna Fama Gaajo. Waaye Ousmane ñi ngi koy ziar bu baax a baax, waajuram wu jigéen woowu génn àdduna. Ousmane di sunu mag, waajuram wu jigéen mère Juma dafa génn àdduna dimanche bi weesu. Tey lañ koy ñaanal foofa ca dëkk ba ñu wax Tukaar. Yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko te suñ borom tàbbal ko ci xéewalam yu yaatu yooye bi hurmati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. 88 628 19 07. Soxna May Sarr foofu ci diwaanu Touba, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix. Soxna May Sarr, maa ngi lay ziar baax, di la bégge, di la ñaanal sunu borom defal la tawfiix gu yaatoo yaatu ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñuy ziar baax mère Absa Diagne di sunu mag nekk foofu ci ginnaaw raay, di ziar bu baax a baax nag Ndey Ñing, Ami Collé Ñing, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Pape Fara Daouda, di ziar Balay sa sëñ Fallou Omar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki, ziar naa la.
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu sant Yàlla baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waaw, damaa géntoon.
Waaw.
Waaw, may dox daal di dem di mel ni kuy jéggi tali bi.
Mel ne kuy jéggi tali.
Waaw, tali deux voies la nii daal.
Waaw waaw.
Ma gis ñaari oto yu mbëkkante. Ñaari oto yu mbëkkante nii dafa mel ni ñoo bokk fu ñu route bi ñu jaar quoi, waaye benn bi daa mbëkk benn ba jaar ci barrière yi daal.
Dëgg la.
Waaw, ñuy bëgg dal sama kaw léegi man mel ni ku naaw. Ma naaw daal jéggi tali bi. Léegi ma gis ay nit, ma seen ay nit ñoo xamante ne xam nañ ma nag ci kanam noonu. Man ñoo gisee may dox daal, man dox daal ci kaw air bi laa doon dox.
Ci kaw?
Air bi laa doon dox.
Ah, d'accord, incha Allah.
Ñu may xool naan di kenn ki di ko was kenn naan ko xoolal kii, xoolal kii, ñuy xool daal naan maanaam affaire bi yéem leen daal.
Ndax dox gi nga dox ci air
may bëgg a wàccee sama bopp daal, woon leen ni daal du kéemtaan daal, bu leen ragal daal, ma leen bëgg a woon lu mel noonu daal. Après am ku ma tiim ci suuf, ma koy nuyu quoi, may nuyu ko pour woon leen ni daal man xaar ma wàccee sama bopp daal bala ngeen may teg foofu daal. Waaw, waaye maa ngi bëgg wàcc suuf waaye mënumaa wàcc quoi.
Mënatoo wàcc.
Daal maa ngi jox kooku loxo daal.
Dëgg la, baax na lool nag. Waaye ñaari oto yooyu xaw a laalante rek moom moo ci amul ngëneel. Loolu li muy tegtale ci sa àdduna, Yàlla mën na la cee may ñaari soxna waaye du ñu déggoo mukk. Pour ñu déggoo lu jafe lay doon. Waaye nag du tee yow ci sa jëmmi bopp Yàlla dina la defal di nga doon nit ku gudd fan ba sa gudd fan dina yéem say mbokk wala ñi nga jamonoonteel. Ndax mooy dox gi ngay dox noonu ci jaww ji ba am ñuy wokkante di la xool loog yu demee noonu, fan wu gudd ba yéem ñi nga jamonoonteel lay tegtal.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi. Waaw, amin bi jaahi.
Léegi ñaareel bi. Dama nekk benn kër, fàtt naa fi ngeen dugg lu bëri sax, waaye si biir kër gi rek laa fàttaliku. May génn, may bëgg a génn ci kër gi.
Waaw.
Ci benn xale bu nga xamante moo nekkoon sama emprunté. Léegi mu mel ni ku téye bunt bi.
Waaw.
May bëgg génn, ma ne ko après tijjil ma bunt bi, léegi mu tijji benn bunt bi, mu desaat benn bunt bi. Fi ma taxaw nii si kër gi nag.
Waaw.
Kër gi bunt bi daa mel ni verre la, maa ngi gis si biti di taw. Maa ngi gis si biti di taw. Après nit ñi am ñuy dox, am ñu toog si buntu kër gi ak yooyu noonu. Waaw, mais gént gi dama fàtte lu bëri, waaye fu mu jeexee noonu rek laa fàtte. Ba ma génnee si kër gi nag la jeex.
Baax na de, baax na de, ndax kër googu day tegtale barabu liggéeyukaay boo xam ne mbooloo nga fay nekkandool. Waaye nag taw boobu muy taw day wane ne liggéey bi mën naa dox, te itam Yàlla mën naa dogal nga gañe fa teraanga ju yaatu. Baax na de, incha Allahu rabbi.
Waaw, jaajëf waay.
Jaajëf, yokkoog ndam rek. Ok, ça 88 628 19 07 mooy buumu jokkoo ngeen mën a jaar ba ak si biir émission bi. Maa ngi ziar sama mbokkum donga nag Ousseynou Sylla ngay tuube fële ca diwaanu Ndar ca wetu Gandon, maa ngi koy ziar bu baax. Di ziar bu baax nag waa Cuureen, maa ngi leen di ziar Maxtaar Suur, di ko jaale sunu baay bu baax boobu, baay Serigne Suur mi génn àdduna keroog alxames tolloog bisu màggaluk sëñ Abdou Lahad gi. Baay Serigne Suur mu mag moom yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, tàbbal ko ci yërmandeem yu yaatu yooye. Ñu ngi koy ziar Maxtaar Suur ak Galas Suur, Astu Suur di ay doomam, ñu ngi leen koy ziar lu bare bare. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Waaw, ku baax, maa ngi lay ziar.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, bismillah.
Waaw, suñu Seex.
Waaw, ku baax ki, ziar naa la.
Naa damay laaj gént yi rek, après diglu nga tekkal ma ko.
Waaw, bismillah.
Damaa gént taxaw ci asamaan si, talal sama loxo. Am Am lu génn ci wetu jant bi. Bi ma ko wàccee, bi ma xëccee sama loxo mu ànd ak man wàcc ba ci suuf, ma gis muy oto.
Lan la lu wàcc ci suuf?
Léegi ma dugal ko ci biir parking bi.
Ah, gaynde, waaw.
Oto la, oto.
Ah, oto la, waaw.
Léegi ma yëkkatiwaat sama loxo. Beneen génnaat. Léegi boobu tamit su ma wàccee sama loxo day ànd ak sama loxo wàcc. Bi njëkk a wàcc nag moom oto bu bees sàq la, mais bi ci topp moom am nay defaraat tuuti daal.
Waaw.
Ma yëkkatiwaat sama loxo, am beneen bu génnaat ci wetu jant bi, ma wàccewaat sama loxo mu ànd ak man ba wàcc. Bu mujj bi nag moom 621 bu gudd la, te bu ma koy wàcce sax nit ñi ñëpp dañoo génn di seetaan. Waaye bi ma ko wàccee ba téye ko sama loxo nii, dafa soppaliku jaan ju rëy, daal di ma yëkkati ba ci kaw. Daal di may tegaat. Waaye taxul ma bàyyi ko nag, ma téewaat ko rek. Léegi ci la soppaliku nag moom di wax alhamdulilah, di sant Yàlla daal.
Waaw, bu mujj boobu nga xam ne dafa mujj soppeeku jaan de moom taxawaayu rab la, waaye nag rab la doon boo xam ne nii mën na lay yàqal, waaye boo ci wutee ay ñaan mu bàyyi la.
Waaw.
Waaye yu njëkk yi nag dañ lay xamal ne di nga am ñetti soxna ci sa àdduna.
Waaw.
Moo xam soxna yi dañuy dajeendoo ci sa kër, moo xam day am ñoo nekkal ngeen tàggoo nga nekk ak keneen, waaye daal di nga am ñetti soxna ci sa àdduna incha allahu rabbi, te mooy ñetti ñooñu, ñetti oto yooyu wàcce ci kaw incha allahu rabbi.
Incha allah, jërëjëf.
Waaw kay, baax na, jaajëf, yokkoog ndam.
Xam naa nag sa numéro bi ma joxam daa mel ne xam naa ne daa xaw sant Njaay.
Déedéet kay, te boo sant Jóob rek danga ciy woote te doo jot.
Numéro saa bu ñu wootee damay woote bu son waaye du dem.
Waaw, danga may bàyyil message ci WhatsApp bi, ndax man maa koy faral di tëj léeg-léeg ndax xaw a jàpp.
Incha allah, jërëjëf.
Waaw, mais numéro bi mi ngi dox moom, boobu mi ngi dox.
Yàlla suñu borom yàggal taxawaay.
Yàlla nañ ko Yàlla boole bi hurmati rasulillah. Jaajëf. 88 628 19 07. Maa ngi ziar bu baax a baax nag Ousmane Ndaw, sama mbokkum Baye Fall, maa ngi koy ziar. Ibrahima Diaw Sour Baye Fall, ziar naa la. Abdoul Aziz Sey, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar Baye Saliou Sarr foofu ca kër Cheikh Mor Talla Fall ak soxnaam soxna Khady, maa ngi koy ziar bu baax. Di ziar itam soxna Adama Fall moom Serigne Talla Modou Mbenda Fall, maa ngi koy ziar bu baax, nekk foofu ca kër Cheikh Mor Talla Fall, di leen bége, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiix yu yaatoo yaatu ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ziar itam bu baax a baax soxna Fat Gise ak sunu jarbaat yaa man Seck, soxna Khady Seck, ñu ngi koy ziar, di ziar bu baax a baax nag soxna Fat Seck, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiix ak jàmm ak sutura. Ablaye Seck, sëñ Ablaye Seck jàngkat xasaayit, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko bége, di ko ñaanal. Di ziar bu baax a baax sëriñ Ablaye Dieng ak soxnaam soxna Nene Fatou Diaw foofu ci Fass Mbao, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen bégee. Di ziar Ousmane Ndaw sama mbokkum taalibe ak sunu yaay Fala Bone, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex gu faw seen njort ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane, ziar naa la bu baax a baax, sama mbokkum Baye Fall, sama mbokkum soppeb Seex Sëriñ Al Hasan Salaam, ñu bokk ko sopp lool. Yal na Yàlla dolli ko xéewal fa mu nekk ci barzaq, te sunu borom taas ñu ci barkeem, ci barkeem maam Cheikh Ibra Fall. Di ziar bu baax a baax nag Mohamed Salaam, Mohamed Salaam, Mohamed Seck, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moom Seck la sant, waaye daa bëgg sëñ Asan Salaam ba far jël randale Seck gi santale boppam Salaam. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ Asan moom bëgg ko bëgg sa bopp la, ndax koo xam ne àddunaam yëpp ji wër di jariñ doomu aadama yi rek moo doonoon yitteem, moom bëgg ko bëgg sa bopp la. Sëriñ Ahmadou Diop Téere, Baye Ahmadou Diop Téere foofu ci Caaroy, maa ngi koy ziar moom itam, di ko ñaanal tey sàkku ci moom ñaan. Baye Ahmadou Diop Téere foofu ci Caaroy, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar Baye Fall Ñing fii ci diwaanu Yoff, moom itam ziar nañ ko bu baax a baax. Di ziar Moustapha Seck Baye Fall, taalibe sëriñ Cheikh Ndigal Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko bége. Di ziar Mohamed Ñaan foofu ci diwaanu Gànnaar, moom ak soxna Tuubi Si, soxna Aminata Maan, ñu ngi leen di ziar. Soxna Aminata Ñaan moom itam ñu ngi leen di ziar baax a baax, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex bu baax a baax. Soxna Njóoba Kër Massar, soxna Fat Diop, ñu di ko wax Njóoba foofu ci diwaanu Kër Massar, maa ngi koy ziar. 88 628 19 07 mooy buumu jokkoo ngeen mën a jaar ba agsi ci biir émission bi, seen émission Sama Gént Gi. Di ziar baax a baax Sëriñ Bara Sarr alquran, maa ngi koy ziar ak Sëriñ Modou Lam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ku baax ci ziar Waaw.
Ndiaye. Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Dama géntoon. Ma yoroon baak.
Waaw.
Baag gi dama koy sànni ci kaw asamaan si, su ma ko sànni ci kaw asamaan si, après day duy ndox. Waaw, ma xëcc ko mu wàcce. Ma def ko muy ñetti yoon. Après si laa tànk si ndox mi. Ma daal di naan, ma ne ah, ndox mi de neex na.
Baax na de, baax na.
Waaw, après man si laa yeewoo si gént googu nag.
Baax na de. Da nga am doom ju tukki wala? Allo, waaw. Loolu nag maanaam baag yi sànni ci kaw asamaan muy duy ndox di la indil taxawaayu doom yu tukki bitim réew am teraanga di la indil di la ci jariñ, loolu lay tegtale. Boo amul doom ju tukki itam xamal ne di nga ko ami wala sët wala yu demee noonu, koo xam ne ñett ñoo xam ne nii dinañ dem bitim réew, waaye Yàlla dina leen fa may teraanga, te teraanga jooja dinañ ci indi di la ci jariñ incha allah rabbi. 88 628 19 07, ñu ngi ziar bu baax a baax Ndoy sant Serigne Touba, maa ngi lay ziar bu baax a baax te di la dellu di la jaale sa waajur wu jigéen woowu génn àdduna, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te jéggal ko, defal ko tawféex yu yaatoo yaatu. Ndoy sant Serigne Touba, ziar naa la bu baax a baax. Waajur wu jigéen bu ma juumut soxna Fatou Ndiaye la tuddoon, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Di ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waa ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi ziar, ñoo ngi rafetlu émission bi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñoo ngi am jàmm baax.
Jaajëf, bismillah.
Léegi dama géntoon. Ñu toog ci ndab di lekk daal.
Waaw.
Affaire bi nag cere cere la ma jox daal.
Télé la la jox?
Cere, cere.
Cere, ah d'accord, waaw.
Waaw, daf ma jox cere.
Waaw.
Léegi bu ñu toogee di lekk. Ñetti nit la ma jox encore, ñetti nit.
Waaw.
Waaw, kenn ki nag dafa mel ni xam bi ma ko xam daal, dama koo def sikki sàkk, waaye kenn ki moom xam naa ko bu baax. Waaw, waaw.
Ah d'accord.
Léegi ñu commencé lekk, bi ñuy lekk nekk. Moom muy wàcc.
Muy wàcc.
Mooy keneen ki, waaye ki ma def xel ñaar daal.
Waaw.
Mu commencé wàcc, waaw. Man ko yow booy wàcc doo tourné sa bopp. Da ngay tourné sa bopp kay. Ma koy wax loolu, léegi bi ma ko waxee loolu. Am lu laal ndab li daal. Bi ma yeggalee wax bi rek la keneen ki encore commencé di wàccu encore. Waaw, keneen ki bi mu commencé wàccu rek.
Waaw.
Bi mu paree rek laa jël encore, man bi ma jëlee nag dama doon wàccu. Carrément nag wàccu bu baax ak sama suuf bi encore mooy génne kii ngelaw bu fort daal. Waaw, may ngelawal bu fort.
Waaw, baaxul de, ndax tawat lay doon joo xam ne ni seytaane moo ko def.
Waaw, waaw.
Waaw, da nga am tawat joo nekk ju nekk ci sa yaram te seytaane moo ko def, da ngay jóg nga faji ko nag, boo ko fajee dina wér. Comme yaa ngi gis fooy waccoo. Mën na nekk nag loo xam ne ci lekk lañ leen ko jaarale woon, comme noonu nga ko gisee. Mën na nekk it lu la duggee feneen rek.
Waaw, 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 lekkoon naa de, wax dëgg Yàlla moom lekkoon naa moom. Ba léegi muy am naa, maa ngi faju sax, waaye ba léegi muy des.
Ah waaw, après da nga bu ñu joxe numéro bi da nga koy jël, bu ñu paree ñu déggante, dégg nga?
Waaw, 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 léegi beneen bi.
Waaw.
Léegi dama mel ni lu mel ni ab ci pax la daal, pax bu yaatu te gudd daal.
Pax, waaw.
Waaw, mu mel ni daa am salte bu ñu ci dugal. Loo xamante ne boo gisee da nga koy seexlu daal.
Waaw.
Ma tiim pax bi nii, waaye dugguma ci pax bi, ma mel ni kuy dox ci kaw air bi daal, tiim pax bi mel ni ku koy moytu. Waaw, waaw, loolu gént bi loolu la.
Waaw, baax na, loolu fan wu gudd lay tegtale, donte nag di nga traversé ay tolof tolof yi àdduna, waaye du tee saw fan dina gudd. Pax googu ngay moytu mooy tolof tolof yi ngay traversé rek, ay feebar ak ay yenn problème yi, te àdduna moom moo bindoo noonu. Ku ciy dund ku nekk faaw ngay traversé léeg-léeg lu la neexul.
Jaay jaay, waaw.
Incha allah, jaajëf, yokkoog ndam.
Waaw, waaw, jërëjëf.
88 628 19 07 mooy buumu jokkoo ngeen mën a jaar ba agsi ci biir émission bi. 88 628 19 07, képp ku ci agsi boo laajee sa gént des na la ko faram fàcceel ba mu leer nañ ci sa bopp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Seen mbokk, seen doom, seen xarit, seen taalibe Serigne Cheikh Ndiaye Xasida.
Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam Ndiaye, na ngeen def waay?
Waaw, ku baax ki, ziar naa la bu baax.
Alhamdulilah, ça va bien, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñuy sant bu baax kay, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yal na ko Yàlla doon.
Sama benn xarit laa gént. Mu won ma gannaaw di dem, yore ab ginaar gu dee ci loxom nii, muy dem ak moom. Waaw, loolu daal mooy gént gi.
Waaw, loolu nag baax na, ndax ginaar guy dund moom histoire la. Bu dee ginaar gu dee nag, histoire boo xam ne nii xëy na mi ngi dund ci moom, waaye moom li feek waxut rek histoire boobu du jëm kaw.
Waaw.
Waaw, waaye daan ne boobu mënee wax daal ne ko na wattandiku, même bu ko nit dee provoqué sax moom bu mu ko ca fekk ci histoire.
Baax na, incha allah.
Waaw, incha allah rabbi.
Baax na, jërëjëf.
Jaajëf, yokkoog ndam.
88 628 19 07 mooy buumu jokkoo ak ngeen mën a jaar ba ak ci biir émission bi, seen émission Sama Gént gi, ngeen ci ànd ak seen Cheikh Ndiaye Xasida, mu di leen ko faram fàcceel fii ci télévision Lamp Fall, muy émission boo xam ne nii dañ koy faral di amal dibéer bu nekk 17h, 15h30 ba jàpp 17h, muy émission boo xam ne dara taxu koo jóg lu dul laayante biir ci wàllu gént rek. Maa ngi ziar Baye Zal Ndiaye foofu ci Ndullu Maaji ca Fuuta. Baye Zal, ziar naa la bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, ziar naa la.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, sëñ Cheikh.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waa, alhamdulilah.
Alhamdulilah, bismillah.
Man damay faral di gént di dem ci lu mel ni palaasu juma, fu ñuy jullee juma.
Waaw.
Léegi ma dem fa di julli, waaye lu bëri nag bu ma demee damay fekk daal ñu raw ma, damay dabaatal. Waaw.
Waaw, loolu nag maanaam dafay tegtale ma liggéey boo xam ne ni yaa ngi ci nekk. Waaye am na ci ñoo xamante ni yéen a ngi bokk nekk ci liggéey bi, ñoo ëpp luñ lay gañe ca liggéey ba. Faaw nga xoolaat liggéey bi ni mu demee pour nga mën koo mën a doxal bu baax. Ndax xëy na du dañ laa gën a jàmbaare wala dara, waaye nag xam naa ñàkkul ay gàllankoor yu tax daal yow na mu war a doxee ci yow doxeewul noonu ci yow. Waaw, incha Allah.
Incha Allah, baax na.
Waa kay, baax na, jaajëf, yokkoog ndam. 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo ngeen mën a jaar baax ci biir émission bi. Maa ngi ziar baax soxna Ndeye Ndiaye di sunu mag nekk fële ca Bambilor, defe naa Bambilor la nekk léegi, di ko ziar baax, di ziar ma Kiné Ndiaye, Mbaye Babacar, Pape Bouna, di ziar bu baax a baax ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex gu faw seen njort bi hurmati rasulullah. Sëriñ Fallou Dieng di sunu rakk di sunu xarit, ñu ngi koy ziar baax. Sunu yaay Maram Amar moom itam ñu ngi koy ziar, soxna Fatma Ndiaye moom itam bëgg sëriñ bëgg Fàllu, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Yaay Maram Fam, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, ziar naa la bu baax soxna si.
Maa ngi delloo ziar sëñ bi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, yal na ko Yàlla dolli.
Amin, amin.
Jaahi rasulillah.
Waaw, man dama tolloon diggante.
Waaw.
Léegi sama wujj bi, doom ji neen dafa gént ma am ay seex, waaye seex yi bu ñu juddoo lañ mën dox.
Buñ juddoo lañ mën a dox.
Waaw.
Macha Allah rabbi, loolu dañ lay tegtal ne la.
Waaw.
Loolu nga àndal même bu dul ay seex itam, Yàlla mën na laa dimbale, doom lay doon joo xam ne bu juddoo bu màggee rek say coono jeex, te la koy jeexal ci moom lay jóge. Incha Allah rabbi. Waaw, day doon nit ko bari njariñ, même bu dee benn nit day doon nit ko bari njariñ. Moo tax ñu gisee ko mu doon ay seex. Incha Allah rabbi, baax na lool.
Waaw, sama doomu góor bi tam damay gént di ko dóor dóor yi métti. Sama benn doomu góor.
Waaw, loolu de baax na moom itam.
Ndax di ko dóor ay peel ak lépp laay gént di ko
Waaw, baax na de, ndax xale moom boo géntee di ko dóor, xamal ne bu màggee ku lay amal njariñ lay doon. Incha Allah rabbi.
Ok.
Waa kay, baax na, jaajëf. Yal na Yàlla boole ñu ko, incha Allah. Yokkoog ndam, jaajëf. 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo ak ngeen mën a jaar ba ak ci biir émission bi, seen émission Sama Gént gi. Maa ngi ziar baax Basirou Thiam, ñu ngi koy ziar bu baax te di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Basirou Thiam foofee ca Pikine Icotaf bijoutier, ak Basirou Thiam bi nekk fii Medina di cordonnier, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen bëgge, di leen ñaanal. Soxna Awa Fall foofu ci Kër Massar, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko bëgge bu baax a baax, di ziar baax Serigne Modou Guissé Parcelle, taalibe Serigne Abdourahmane Fall ci laal. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Léegi mu dugg ci sama biir néeg, wacc fi wacc boo xam ne dafa ñuul kukk.
Waa, fi nga tàmbalee de soxna si dama koo déggul.
Muus bu ñu yar suñu biir kër, damaa gént mu dugg sama néeg. Wacc ci biir néeg bi.
Waaw, loolu de baaxul. Baaxul de, da nga jóg nga wut ci ay ñaan.
Léegi bi ma ñëwee nag, xet boobu dugg ma, mu mel ni ku soj.
Waaw, baaxul de. Loolu feebar lay doon boo xam ne nii seytaane moo la koy teg.
Waaw, léegi nag li ma jaaxal, muus bi dafa am ay fan kese, xam-xam ku ko door mu damm, waaye dafa ñëw boo mel ni day dugg sama biir néeg. Foofu la faatoo, loolu moom du gént de. Léegi muus bi dee na ni.
Waaw, kon alhamdulilah bi muus bi faatoo, ndax loola kat amaana lu jëm si woon ci yow la, te bu agsi woon ci yow du baax, waaye daa far yem ca muus ma.
Waaw, muus bi moom force dafa bëggoon a dugg sama néeg, mu ngi amee ci jour korité bi. Dafa ñëw ba bëgg a dugg sama néeg, ma xam ne dafay dugg, ma tëj néeg bi. Léegi bi ma génnee fekk mu dee ci kii bi, ci néeg bi. Xaw ma ci buntu néeg bi.
Waaw, noonu nga def de moo gën, ndax bu dee woon ci biir néeg bi rek mën na laa indil ay jafe-jafe de.
Waaw.
Incha Allah. Waaye nag comme muus bi dee na moom, Yàlla mën na laa musal ci la naroon a jëm si ci yow, ndax am na lu doon ñëw foofa, bu fa fekkutoon muus bi ci kaw nit lay dal. Waaw, mu mel ne noonu rek la demee, incha Allah rabbi. Waaw, ziar naa la bu baax a baax, Sëriñ Modou Gise, maa ngi lay ziar te di la bége, namm naa la lool, namm naa la lool, sëñ Modou Gise, taalibeb Sëriñ Abdourahmane Fall ci laa la te bëgg maam Cheikh Ibra Fall lool, Babul Mouridina foofu ci diwaanu Parcelles. Ñu ngi koy ziar te di ko bége, di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam ci liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Touba, Yàlla defal ko ci tawféex ci barke maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa ku baax ki, ziar naa la soxna si.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Da ngay wàññi télé bi nag nga déglu ñu ci téléphone bi.
Waaw, maa ngi leen di déglu ci téléphone bi kay.
Waaw kay, mu ngoog, incha Allah, bismillah.
Man de damaa amoon gént bu ma géntoon bu ma xaw a jaaxal, bii mooy ñaari yoon ma koy gént.
Waaw, bismillah.
Waaw, dama gént sama néeg fees dell ak ay sankalañ. Ay sankalañ fees dell ci kaw lal beeg, ci kaw miir yi, fu nekk ma koy gis fu nekk.
Waaw, baaxul nag.
Waaw, mu jaaxaloon ma trop, ma bëggoon xam.
Waaw, cat la de, cat lu bari. Cat moom daf lay sonal lool, boo xoolee boo moytul loo yàqule rek cata la ko yàqal.
Dëgg la.
Mën na laa teg ay feebar, ay ñàkk, ay yu baree bari, nga yaakaar lu nekk la, fekk cat la.
Dëgg la, te sama yaram bi day diis lu baree baree bare.
Mu ngoog, kenn del nëbb say mbir te nga wut cangaayul cat, ndax fi mu toll nii cat bari nañu mu jàpp ñooña dem ba bàkkaaru, ndax yaakaar ne dañ leen a liggéey wala dañ leen a sëf wala dara, te fekk ne cat rek moo leen gàllankoor.
Dëgg la.
Incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Waa kay, jaajëf, yokkoog ndam.
Jërëjëf.
88 628 19 07 mooy buumu jokkoo gi ngeen mën a jaar baax si ci biir émission bi. Di ziar baax Serigne Fallou Ndim, di sunu mag, di sunu wëllëre foofu ci cité Fadia Parcelle. Soxna Ndey Ndim ñu ngi koy ziar baax, Alxaaji Wàcc, Ale Wàcc, ñoom ñëpp, soxna Coro Sarr borom ceeb bu neex bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Xam naa dinaa fa yebal Pa Ousmane Diop ak Basirou ñu ñëw mos si ceeb ba. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar baax soxna Ngone Gueye, di sunu soxna su baax soosu, bàyyi laat Ndiim, maam Cheikh sama sëriñ, ñoom ñëpp rek, Cheikhul Khadim. Ñu ngi ziar ñëpp, di leen ñaanal sunu borom def leen mag te barkeel leen ci barkeb Cheikhul Khadim. Di ziar baax Seydina Omar Dieng borom xat fakk kablaay, maa ngi lay ziar bu baax. Sëriñ Modou Ndiaye foofu ci diwaanu Géejawaay, soxna Fanta Soare di soxnaam. Ñu ngi ziar baax Sëriñ Modou Jigal moom Sëriñ Saliou Mbacke, Sëriñ Aydara Dia moom Sëriñ Saliou Mbacke, maa ngi koy ziar bu baax a baax, gëj naa ko dégg lool sëñ Aydara Dia. Di leen bégge, di leen ñaanal sutura su ànd ak mucc, waaye tawféex gu yaatu. Di ziar, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ku baax ki, maa ngi lay ziar soxna si.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Man de damaa géntoon. Ah, dañ maa géntul.
Dañ laa géntal?
Waaw.
Waaw.
Léegi ci biir gént bi benn góor Yàlla nee na dama ko romb ma lakk.
Benn?
Góor Yàlla. Dama koo géntu. Nee ma romb ko lakk ba ñuul.
Nga romb ko?
Ma lakk ba ñuul.
Nga lakk ba ñuul?
Waaw.
Yow yaa lakk?
Waaw, nee na maa lakk, waaw, bi ma ko rombee.
Ah, dangaa tooñ góor Yàlla googu?
Donc.
Loo ko def ba lakk? Da daf laa romb?
Maa ko romb man.
Ah.
Bi ma ko rombee man maa lakk.
Loolu dana nga wattandiku bu baax. Da nga yaa ngi sëy?
Déedéet.
Waaw, da nga wattandiku bu baax balaa ngay dugg ci sëy, na nga xool ki ngay dugg, ndax am na ci sëy yoo xam ne boo ci duggee rek jafe-jafe feebar dina la dikkal.
Ah.
Waaw, incha Allahu rabbi.
Waaw, beneen bi. Dañ maa gént tamit ma nuyu benn góor Yàlla te kooku du jullit.
Du jullit.
Waaw, léegi sama papa ñëw naa ma ci kanam, ma koy expliqué naa sama xarit la.
Waaw, loolu nag dafay taxaw taxawaayu faru rab bu la topp. Xam naa nag boo ci wutul ay ñaan mën na laa xaw a sonal tuuti, da ngay jóg nga wut ci ay ñaan.
Waaw.
Incha Allah, jaajëf, yokkoog ndam.
88 628 19 07 mooy buumu jokkoo ngeen mën a jaar baag si ci biir émission bi, seen émission Sama Gént gi, ngeen ci ànd ak seen Cheikh Ndiaye Xasida, mu di leen ko faram fàcceel. Ñuy ziar baax sunu goro Baye Ablaye Fall foofu ci diwaanu Thiès, soxna Anta Ndaw foofu ci Thiès, Baye Cheikh Fall, Omar Fall foofu ci Thiès, ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziar bu baax soxna Maam Jaara Fall fële ca diwaanu Tiwaawoon, ñu ngi koy ziar di ko ndokkele. Di ziar bu baax Ndey Fall foofu ci Tiwaawoon, soxna Ndey Fatma Fall, soxna Fall, ñoom ñëpp rek bàyyiwuñu kenn, waa kër ga yëpp ñu ngi leen di ziar foofu ci Tiwaawoon. 88 628 19 07. Di ziar bu baax nag soxna Yaama Cissé, moom it di sunu goro, soxna Fat Si foofu ci Pikine, ma dikke Cissé, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ziar ñaari Ousmane yu sopp yooyu noo rëy ni Baye Ousmane Ndiaye ak Ousmane Cissé, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar Bigué Fall, Bigué Pata, ajaratu Daara Fall, sama ajaratu bi ajeegul, maa ngi koy ziar. Di ziar Malick Ndiaye foofu ca Makkaan ma, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal suñ borom defal leen tawfiix ci barkeb Cheikhul Khadim. Maam Cheikh Ibrahima Fall Ndiaye, maa ngi lay ziar de Baye Fall, lay ziar di la bége di la ñaanal. Di ziar itam mboolem waa daayira Sëriñ Bada Fall ci njiitul Sëriñ Modou Gassama, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëriñ Xaadim Diagne ak mboolem gaa yu baax yooyu yëpp, Abdou Aziz Gassama, fàttewuñ kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex, di ñoo xam ne ni ñu am taxawaay lañu ci sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ku baax ki, ziar naa la.
Yaa ngi yoolu ziar bi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi jàmm, waaw.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah Ndiaye.
Jaajëf, jaajëf.
Alhamdulilah. Man de dafa am ku ma géwénte mu wàcc liggéey.
Mu wàcc liggéey.
Waaw, mais dama koo xam nag, maa ngi ko xool kay ba mu wàcc liggéey rek ba ma di ko jooy sax man.
Ah waaw, loolu de baax na, ndax koo xam mu génn àdduna moom fanu gudd lay tegtale.
Waaw.
Maanaam benn fanam dina gudd. Ñaareel bi itam, période bii nu toll nga gént ko mu génn àdduna, mën naa doon période boo xam ne bu fekkee ku yor soxna la, soxnaam balaa muy yàgg di nga dégg mu toll ci ëmb wala mu am doom.
Waaw.
Incha Allah rabbi, baax na lool.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Incha Allah, baax na, jaajëf, yokkoon ndam.
Waaw, jërëjëf.
Incha Allah. 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo ngeen mën a jaar ba ak si ci biir émission bi, seen émission Sama Gént gi, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen doom, seen xarit, seen taalibe Serigne Cheikh Ndiaye Xasida, mu di leen ko faram fàcceel fii ci télévision Lamp Fall, muy faral di am dibéer bu nekk 15h30 jàpp 17h. Ñu ngi ziar fu waay mën a nekk dina teewlu rek, ñu ngi lay ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah. Waaw, mu mel ne ko xam naa mi ngi woon ci yoon wi waaye ak seegul. Di ziar baax Khady Ndiaye, madame Ngom, ak Seydina Omar Ngom borom këram. Di ziar Papa Ngom, Moustapha Ngom, Adja Betty, Fatou Ngom, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar te di leen béggee, di leen ñaanal Yàlla def leen mag te barkeel leen. Ziar baax Khady Ndiaye mu mag foofu ci Cambérène, sunu jarbaat Jaxu Ndiaye, Ami Collé Faye, Bousso Ndiaye, Saliou Ka, ñoom ñëpp di suñu jarbaat. Di ziar bu baax a baax nag Sëriñ Alxaaji Fàllu Cissé di sunu jarbaat, moom itam ñu ngi koy ziar, Moustapha Ndiaye, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di ziar te di leen bégge, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiq bu fawxa seen njort bi hurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. 88 628 19 07 mooy buumu jokkoo gi ngeen mën a jaar ba ak si ci biir émission bi, seen émission Sama Gént gi, Serigne Cheikh Ndiaye Xasida di leen ko faram fàcceel fii ci télévision Lamp Fall, muy émission boo xam ne nii dafay faral di am dibéer bu nekk 17h, 15h30 ba jàpp 17h, incha Allah rabbi, ñu di ci ànd ak yéen ngir képp koo xam ne da nga am ay gént te xamoo gént yi lu muy tekki, ñu di ci ànd ak yéen di leen ko faram fàcceel ci képp ku ci woote. Fi ngeen mën a jaar ba agsi nag mooy comme noonu ñu ko waxee rek, 88 628 19 07, fi ngeen mën a jaar ba agsi ci biir émission bi. Pape Ousmane Diop la ñu àndal ci son bi, ànd ak Basirou Diop ci wàllu xarala ga, Sadikh Diallo moom moo nekk ci caméra bi. Di leen ñaanal sunu borom dolli leen tawféex bu baax a baax, ndax tey bu fekkente ni ñi ngi wax ngeen ñuy dégg ak gis te amu leen ci benn jafe-jafe rek, seen taxawaay la ñoom ñooñi. Kon bu dul woon ak ñoom daanaka dara du jakk. Ñi ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen béggee, di leen ñaanal sutura ak mucc ak tawféex bu yaatoo yaatu, Yàlla boole nu ko defal. 88 628 19 07 mooy boobu jokkoo ak ngeen mën a jaar baax ci biir émission bi. Maa ngi ziar baax maam Góor Fall nekk foofu ci marché Thiaroye yi, di ziar bu baax a baax ma Yacine Gueye nekk fee ca diwaanu Géejawaay di commerçant, di ziar bu baax a baax ki nga xam ne nii moo di Mouhamadou Mansour Diagne, Maa ngi koy ziar, nekk commerçant fii ci diwaanu Yaraax, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mouhamadou Mansour Diagne, ñu ngi koy ziar te di ko béggee, di ko ñaanal sutura ak mucc gu ànd ak tawféex gu yaatu, sunu borom boole nu ko defal. Di ziar bu baax a baax Serigne Moustapha Dia di technicien fii ci rajo bi, moom it ñu ngi koy ziar te di ko béggee bu baax, di ko ñaanal sutura su ànd ak mucc ak xéewal yaatoo yaatu bi hurmati Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. 88 628 19 07 mooy buumu jokkoo gi ngeen mën a jaar ba agsi ci biir émission bi, seen émission Sama Gént Gi. Maa ngi ziar bu baax a baax nag Mouhamadou Lamine Thiax nekk foofu ci diwaanu Autriche, di ziar baax Serigne Gueye sama cheikh nekk foofu ci diwaanu Belgique, di ziar Moussa Gaye Italie, Fadi Jigal foofu ci diwaanu Italie, di ziar bu baax a baax Aline Blondin Diop, maa ngi koy ziar, di sunu mbokkum taalibe bu baax nekk foofu ci diwaanu France, Aline Blondin Diop Al Ousseynou foofu ci diwaanu France, moom itam maa ngi koy ziar te di ko béggee bu baax a baax, di ko ñaanal. Di ziar bu baax a baax Baye Serigne Seck foofu ci Italie ak Pape Lamine Seck Mbodja Ndiaye di sunu doom di sunu jarbaat nekk foofu ci Italie, Ndeye Marie Ndiaye foofu ci France ak borom këram Ale Kassé, ñu ngi koy ziar baax. Di ziar baax Soxna Ndiaye foofu ci diwaanu Italie ak borom këram Modou Sène, Ken Sène ak Sophie ak mama, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal sunu borom def leen mag te barkeel leen ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar bu baax a baax nag Mbodja Ndiaye comme ni ma ko waxee léegi, madame Seck ak borom këram Pape Lamine Seck, ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen tawféex gu yaatoo yaatoo ak sutura. Baye Serigne Seck di sama jarbaat di sama xarit nekk foofu itam ci diwaanu Italie, moom it ñu ngi koy bégee. Soxna Zeynabu Ba moom itam mi ngi foofu ci diwaanu Amérique, New York, di ziar bu baax a baax ki nga xam ne moo di El Hadji Elimane Kane foofu ci diwaanu New Jersey ci diwaanu Amérique, moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di leen ñaanal sutura su ànd ak mucc, xéewal yaatoo yaatu, Yàlla boole nu ko defal. Xam naa mi ngi noonu rek, ku jaar foofu rek boo agsee ñu leeralal la sa gént ci 88 628 19 07, 88 628 19 07 mooy buumu jokkoo ak ngeen mën a jaar ba agsi ci biir émission bi. Ku ci jaar rek boo agsee ñu leeralal la sa gént ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah rabbi. Ñi ngi ziar ñëpp nag tey bëggee ñëpp. Sëriñ.
Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, sëñ Ndiaye, na ngeen def?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, man dama gént sama benn doom baay bu jigéen ak borom këram.
Waaw.
Ñoom dañu génn àdduna, waaye dama leen gént ñu ne seen biir néeg. Ci buntu néeg bi am na benn garab gu mag bu fa newoon, garab gi dafa dee. Léegi ma ñëw di gor garab gi nag, garab gi daanu ci seen waañ bi, ba këpp seen cin li ñu taajoon foofu. Loolu daal mooy gént gi.
Ñàkkul dañoo war bàyyi doom jo, bàyyi nañ doom de ah.
Waaw, bàyyi na ay doom yu jigéen ak ay góor kay.
Waaw, daf ci am kenn koo xam ne nii nag dafa waroon a nekk kilifa. Dafa da waaw, ci doom yooyu mu bàyyi nag am na ci kenn koo xam ne nii yoon wa ko ay waajuram tegoon bu ca continué woon dina nekk kilifa te dina doon nit ku baax, dina doon koo xam ne nii ku réussir ci àddunaam la. Waaye kooku nag mooy garab gu daanu googa, ndax moom mooy yoon wañ ko jaarale woon te bëggoon mu jaar ca, te bu ca jaaroon amal njariñ boppam, amal njariñ réew mi, dafay mel ne ku wàcc yoon wa, te mooy garab gu daanu googu te këpp loola mu këpp, incha allahu rabbi. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Maa ngi ziar bu baax a baax nag Cheikh Thiam foofu ci Nations Unies, maa ngi koy ziar, cité Nations Unies, ak Khadim Thiam entrepreneur, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Khadim Mbow xasaayit maa ngi koy ziar, Serigne Fallou Mbow, sunu yaay Soxna Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar itam Awa Mamour Mbow, dóorkat bu mag bi, ziar naa ko bu baax a baax. Soxna Awa, maa ngi lay ziar di la bëgge. Di ziar bu baax a baax nag Serigne Modou Diouf, di ziar Serigne Mor Talla Diaw, borom café gu neex gi foofu ci marché bu bees ci Géejawaay. Mor Talla Diaw maa ngi koy ziar te di ko bëggee bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex bu yaatoo yaatu. Di ziar rakkam Cheikh Diaw, Mbaye Diaw, sunu yaay Awa Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Di ziar bu baax a baax nag Gora Diop, maa ngi koy ziar bu baax, di ziar yaayam soxna Koura Wan, di ndokkeel, di ñaanal itam sunu jarbaat boobu ñu doon joxe démb muy Soda Gueye, di ko ñaanal yal na Yàlla barkeel sëy ba te Yàlla defal ko ci njaboot gu barkeel, te sunu borom def ko sëy boo xam ne nii lépp tawféex lay doon fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee, yal na ko Yàlla def ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar waa kër ga yëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Waaw, bismillah soxna si, maa ngi lay dégg.
Sëñ bi, yaa ngi ci jàmm?
Waa, ñi ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Ah sëñ bi, man de damaa géntoon nekk ci armeer.
Nekk ci armeel.
Maa ngi ciy jéggi nag.
Waaw, da ñuy déglu ci téléphone bi te bañ ñoo déglu ci télé bi. Da ngaa nekk ci armeel di jéggat di dox.
Waa.
Ah.
Mais armeel bi.
Ah, coupé na, explication am jotu la leer te coupé na. Waaw, waaye gént nekk ci armeel moom ay jafe-jafe lay tegtale, surtout nga ci jéggat di dox noonu. Waaye nag dafa bu àggale woon ba ma am lu ma ko laaj ci lay gën a leer, ndax en général jigéenu wérul bari na lu muy gént nekk ci armeel wala di gént ñu koy suul wala mu nekk ci bàmmeel wala yu demee noonu. En général jigéenu wérul bari na lu mu koy gént. Bu dee jigéenu wérul la daal, na xam ne loolu moom du dara, lim toll diggante la rek incha allah. Tawat yu sew sewaan yi nga xam ne moom lay jànkonteel rek moo tax mu di ko gisee noonu incha allah rabbi. Mu mel ne ñi ngi ziar baax a baax Abdou Sow, moom itam di yëngu ci wàllu son bi nga xam ne ni ci la ñuy liggéeyee ni, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal sutura ak mucc ak tawfiix. Mu mel ne sax heure bi mi ngi cate, xam naa bu ko Yàlla dogalee bu ñu amee benn.
Allo.
Waaw, bismillah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Ndiaye.
Waaw, soxna si, maa ngi lay ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Waa, ñi ngi sant bu baax.
Waa, dama géntoon sama mag bu jigéen. Mu yor ñaari jaan yu yem. Ñaari jaan nii.
Waaw.
Après mu ñëw di ma ko mel ni ku ma koy xuuxal daal, di ma ko tiitale nii daal. Waaw, man tiitu ma. Ma naan kii ñaari jaan yi mu yor nii, pour lan la? Voilà. Après man ci laa yeewu si gént
Waaw, loolu nag bu fekkee dafa doon jigéen joo xam ne wees ma ne. Bu fekkee dafa doon jigéen joo xam ne weesoogul am doom.
Dafa?
Jigéen ju weesoogul am doom la.
Waa.
Waaw, loolu taxawaayu ay seex la yu góor. Waaw, taxawaayu seex yu góor la. Benn mën naa juddoo ci moom wala mu juddoo ci yow wala mu juddoo kenn ci famille, waaye seex yu góor daal la yuñ lay misaal ne la dina juddoo ci seen biir famille.
Ah, waaw.
Waaw, incha allah.
Jërëjëf.
Waaw kay, baax na, jaajëf, yokkoog ndam. 88 628 19 07. Xam naa heure baa ngi cate, waaye bu ñu amee benn coup de fil rek ñu jël ko te dal di tàggatoo ñaanalante incha allahu rabbi. Bu ko defee itam nag, comme niñ koy faral di waxee rek, mooy émission bi dafa doon émission boo xam ne ni jubluwaay bi du dara lu dul rek laayante biir ci wàllu ay gént rek, moom moo ko tax a jóg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Waaw, bismillah.
Waaw, dama doon leerlu ay gént.
Waaw, bismillah.
Waaw, benn bi dama gént nekk foo xam ni guerre moo fa am.
Waaw.
Léegi nag nit ñaa ngi reyante seen biir. Ay góor ak ay jigéen. Waaye man nag ma ne xaaral xaaral daal ma dee deelu daal ma tëdd comme ça ñu ma bañ a bokk si ñi ñuy rey. Ba boobu mooy bu njëkk bi.
Waaw, boobu nag
Beneen bi dama gént sama frère fekk ma fi ma toog.
Waaw, bu njëkk bi.
Ñaari kaamil. Te li ma jaaxal dafa ne ma man ñaari kaamil rek laa la mën a jox, mu jox ma ñaari kaamil. Waaw.
Waaw, bu njëkk bi nag tegtalewut guerre, waaye waxante ci ay kàddu yu xaw a ñagas lay tegtale. Boo ko fekkee ab xuloo wala yooyu, yow na nga ca dox tànki jàmm.
Waaw.
Bul ci bokk, bul jéem a wut koy faral, dox ci tànki jàmm rek incha allah. Waaye ñaari kaamil yooyu nag moom tawféex la lool, ndax ay kaamil buñ la ko joxee ci gént mën naa tegtale ñaari doom yoo xam ne ni di nga leen amite ay nit Yàlla la ñuy doon.
Merci.
Incha allah rabbi.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jaajëf, yokkoog ndam. Waa, xam naa sëñ Pa Ousmane da nga ñuy téyel kii bi rek, ligne bi rek, bu fekkee keneen xajaat na ci itam ñu jël ko rek, ndax des na 3 minutes daanaka pour mu kii. Waaye mi ngi noonu daal, xam naa da ñuy téyel ligne bi rek, ndax amaana bu keneen tàbbee itam du fi xaj pour ñu mën koo faram fàcceel. Ñi ngi ziar bu baax sëriñ Abdourahmane Ndaw nekk foofu ci kër Mbay Fall, di ziare waale bu baax suñ tut tànkee fa nekk di Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye ak Mouhamed Mbaye, ñi ngi leen di ziar. Baye Sëriñ Ndaw maa ngi koy ziar bu baax, maam Jibi, ñoom ñëpp rek, soxna Jaara, ñoom ñëpp ñi ngi leen di ziar, di leen ñaanal tawféex ak sutura ak mucc, xéewal yu yaatoo yaatu, Yàlla boo leen di ko defar. Di ziar gan googa nag soxna Maskoratu, ñu ngi koy ziar, Yàlla na ko Yàlla def mag te barkeel ko ci darajay Muhammad Rasulullah. Di ziar sunu mag, sunu xalifa Moustapha Ndiaye ak mère Ndeye Bator Mbaye, di leen ziar waa kër gi yëpp, di ziar bu baax a baax Sukkay Ndiaye, madame Sène ak Xaadim Sène borom këram, di ziar itam Njéeme Ndiaye, madame Ngom ak seen Cheikh Ngom borom këram, ñu ngi koy ziar, Ndeyanta Ndiaye ak borom këram Xaadim Diagne, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ziar te di leen béggee. Di ziar bu baax a baax nag mama Kumba Ndiaye ak borom këram Ibrahima Sall, di leen ñaan sunu borom defal leen tawféex wu yaatoo yaatu. Di ziar Ami Ndiaye, madame Dramé ak papa borom këram, di ziar Binta Ndiaye sama doom, maa ngi koy ziar, ma Fat Kiné Ndiaye, madame Sène, di ziare waale itam Naar Sène di borom këram, di leen ñaanal sunu borom defal leen xéewal yu fawxa seen njort bi hurmati rasulillah. Abdou Aziz Ndiaye ak soxna Roqiya, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, leen ñaanal sutura su ànd ak mucc, waaye tawféex gu yaatoo yaatu. Waa kër gi yëpp maa ngi leen di ziar, bàyyiwuma kenn. Li wolof di wax nag, daanu dajul suuf, loo bërëngu bërëngu am foo monta àgg ci suuf si, loolu rek moom moo tax. Waaye bu ñu sañoon képp ku toog waxtu wi di ñu seetaan, bu ñu toogee fii balaa ñuy jeexal dinañ jaar sa tur, ziar la, tudd la. Waaye nag comme ni ma ko waxee rek, waaye ñi ñu tuddul daal nañ jàpp ne ñi ñu tudd ëppale wuñ leen ci, incha allahu rabbi. Kon nag bu émission bi weesoo, sunu numéro moo di 77 625 16 38, 77 625 16 38. Mag nag buy naan ndox mu tàng suukar saa ko waral. Kuy def dara ku nekk bëgg nga ca dara. Ku woote ngir bëgg a laaj gént wala nga yitte wala leneen lu dëppook sunu xam-xam, am na ay charte. Boo nu laajee nan la, ñu wax la nan la. Boo defee li nga war a def, ñu defal la lañ la war a defal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Seen mbokk, seen doom, seen xarit, seen taalibe Serigne Cheikh Ndiaye Xasida moo àndoon ak yéen ci micro bi, waaye Sadikh Diallo moo nekkoon ci caméra bi, Pa Ousmane Diop moo nekkoon ca wàllu son ba, wàllu xarale gi, Basirou Diop moo ci nekkoon, sëñ Bàcc Ndiaye Xaasim ak sëriñ Moustapha Dia ñoo nekk ca rajo ba. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, di ñaan sunu borom def ci réew mi jàmm, defal ñu sutura, mucc gànd ak tawfiix faw àdduna ak alaxira. Wahrib jamii al muziyaati durri dunya wa fil xabri wa yowm al asri. Barke borom Tuuba, jaa ngeen jëf.
Sëriñ bi kenn la maasa mas la am te du am, moo jiitu sang ya deefa dégg ak yi nu gis. Sëriñ bi kenn la maasa mas la am te du am, moo jiitu sang ya. Sëriñ bi kenn la maasa mas la am te du am, moo jiitu sang ya deefa dégg ak yi nu gis.